Mas naa dem seeti sama waajur bu baax ba, Sëriñ Fallilu, fekk muy bés bu mbooyo ba mu ëpp. Ma agsi bëgg a wàcc, mu ni bu mu wàcc mukk. Ma toog ci biir oto bi, mu yabal Sëriñ Modou Bousso mu ñëw fekk ma fa. Mu ni ko na dem wëri tool ya. Ma dem wëri tool ya ba jege Jolof sax, ma dellu si. Mu ni ma xam nga lu tax? Mu ni ma yitte dafa baax, te itam bu ngeen amee njaboot da ngeen leen di ñemeloo liggéey. Mu ni ma ndax ndimbal la. Mu ni ma sa maam Serigne Touba dafa am ku ñëw ne ko nga dimbale ma ci lu ma fay impôt. Ne ko baax na, ne ba nga toog, ne bu waa kër gi de taxane rek mu boole leen ak moom, waaye mu dee leen ni leen lu mu taxan dencal leen ko ko. Ne ba waaj a tàggoo ni ko sëriñ daal maa ngay dellu, mu yëkkati xaalis bu bari jox ko. Mu ni ko ah déedéet, li ëpp na, lu ma fay impôt rek laa lay ñaan. Mu ni ko yaa ko liggéey, mooy ko boo jàqatee rek defal nii, waaw, waaye bu fi ñëw, waaw, boo jàqatee rek taxanal jaay. Mu ni ma yow it loolu laa lay digal, bu la ni yaakaar naa la rek da ko taxanloo di jaay. Ndeysaan. Ndeysaan, farata la, farata la, tabarkalla. Rafet na lool, waaye lépp rek noo ko bokk, tabarkalla. Di ci bàyyi xel te di ci def yitte.